Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, dafa am benn naqar bu ñu mën a wax ak tiis boo xamante ne moo dal suñu kaw. Naqar bi nag ak tiis nag, ku ñu waxoon dina ci nguuru Jomaay la ñuy dale, ñu ne non, c'est pas vrai, loolu du am. Tey dañuy toroxal toroxtaal boo xamante ne ni musul am ci Sénégal. Tey la ñu xam ne baykat jaratul dara ci Sénégal, ki am suuf jaratul dara ci Sénégal. Tey CDC moo ñu tooñ ba ci kanamu Yàlla ak le cas de Ndeye Kati Gadiaga. Ñëw nañ fi di bëgg a terrasser suñu suuf, ñu bañ, ñu arrêté ko. Ñu jël en tant que Sénégalais, ñu bind suñu dossier, yóbbu ko DSCOS. DSCOS jël ko comme d'habitude, yóbbu ko DSCOS bu Rufisque. Commandant jël dossier bi di ci liggéey, arrêté travaux yi. Ñu commencé liggéey encore, ñoom waa CDC di làqatu, ñëw nuitamment di liggéeyaat. Commandant arrêté waat travaux yi, ñu ne nañ taxaw pendant 2 semaines. Boobu léegi ñu ngi xaar pour ñoom li ñu bëgg liggéey ci ban fànn ak yan kayit lañu am pour liggéey ko. Dañoo xëy rek, gendarmerie ñoo indi fi plus de 15 pick-up. Waa CDC ci ñaari site yëpp, lépp lu nekkoon fi tool, muy gerte, muy corossol, muy mango, muy aubergine, muy batayse, lépp lu baykat di to bay, tey noonu lañ ko terrassé du début à la fin. Lu mot 20 et quelques hectares, amul dara dara lañ fi bàyyi. Bâtiment yi dañ ko daaneel, poulailler yi dañ ko daaneel, grillage yi dañ ko dindi, moto pompe yi, teen bi, amul dara loo xamante ne bàyyi, lépp dañ ko saccagé. Xam ngeen saccagé lu CDC am crédibilité, yaakaar naa ne ñoom ëpp ñu crédibilité Diallo Picc bi nga xam depuis 1980 mu ngi fi def lu nekk ci Sénégal. Alal bi dakaa am ci ñaqam la ko amee, amu ko ci politique. Mais tey li ñu fi def lii ñaaw na, ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Te kuñ newoon lii am na fi, ñu ne c'est pas vrai. Te président Diomaye moo ko waxoon, du ñu nangu borom tool yi ñu nangu seeni alal di ko jox koo xamante ni ci bureau la toog signé nit bàyyi mu dem wàcc sur le terrain nangu ko. Tey loolu moo fi am. Li am Ndingler lu ko raw moo fi am. Ku war a dékk gerte, machine bi ñëw ramasser lépp. Ku war a dindi batayse, machine bi ñëw ramasser lépp. Ku war a ñëw dindi papaye, machine bi ñëw ramasser lépp. Tey fii la am. Lan la ñuy wax? Réew yoon la. Bu dee réew yoon la, pourquoi duñu bàyyi ba commandant DSCOS bi département de Rufisque pare ci liggéeyam, mu wooñi ne nan nag la ñuy def? Mais déedéet, parce que CDC la rek, ñëw nañu rek ramasser lépp. Mais baadoolo bi day am toolam topp ci bay bëgg dee, mënul am benn 1 mètre, benn këyit, benn avis favorable mënu ko am. Léegi nit ki toog bureau, ñu signal ko ko, mu am bàyyam, ñu pare ñu jox ko gendarmerie, mu ñëw indi ay nit dégager leen. Bu dee ñoom dañu ne plan de redressement, xanaa Diallo Picc lii nii, ku xool àll bi plus de 100 et quelques hectares, ñu koy kocc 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 ba mu des lii, au moins ñu bàyyi ko seeni borom. Mais buñ demee ba banditisme d'état mooy lii, mooy CDC moo mën a ñëw nuitamment wala indi ay gendarme ñu ñëw daan loo xamante ne préfet yëgul, sous préfet yëgul. La moindre des choses, commission départementale xanaa bi nga xam ne booy recenser affaire commune, affaire impense dina ci liggéey. Mais ñoom du urbanisme, du cadastre, du eaux et forêt, du benn ci ñoom ku yëg ne opération bi dina am. Lu dul rek ñu ñëw jaay ñi ñu doole. Lii nag xaw ma nan ngeen mën a réparer injustice bi, mais bu yebee ngeen wut pexe, parce que lii mooy indi guerre civile, lii mooy indi xeexu xeet, parce que xeet buñ la laal, bu dee fa nga bokk, buñ la defee lu mel nii, sa xeet dina jóg, sa famille dina jóg. Te lii moom mu ne lu ne Sénégal, te war nañ jóg nag ci lii. Mais yow nan nga mën a du jour au lendemain rek ñu ne non non CDC, wala ñu ne Ndeye Kati Gadiaga, wala ñu ne diw, wala ñu ne Oumar Sy, wala EG Boss, wala keneen ak keneen rek am na fi tant d'hectares rek, demal nga jël ko. Léegi nag ñu ngi koy wax, ñun fii amul dara luñ ci bañ, te ñu ngi artu boobu ba léegi, wotlu nañ fu nekk, dem nañ ci xalif généraux yi, dem nañ ci ministre yi, dem nañ ci ku ñu xam, dem nañ ci yow, mais mënuñu fexe ba réparer injustice. Mais dafa jot ñu delloo ñu suñu àq ba mat sëkk. Diallo Picc ak li mu fi def ci àdduna, yaakaar naa ne mérité wul lii, njabootam mérité wul lii. Depuis ce matin amul benn autorité boo xam ne nekk ci département bi yëg nga opération bi mu ngi am. Opération buy am nañ ko yëgal ñu ko war a yëgal, wala lii mu ngi am, ñëw nga ne borom tool may naa la une semaine, 2 semaines, un mois, on peut dire. Mais nga fekk gerte bu ñu war a géq nga ramassé lépp, jaxatu bu ñor nga ramassé lépp, papaye bu ñor nga ramassé lépp, ay limon yi ñuy samp nga ramassé lépp, aubergine nga ramassé lépp, soble nga ramassé lépp, chou nga ramassé lépp, bâtiment yi fi nekk nga daaneel ko sax, nga ne non seeni borom doo yem sax fa leen dëkk. Il a fallu que surga yi nga xamante ne ñoom fi leen jóge ba dëkk dëkk, ñoo jóge Fuuta, ñoo jóge Guinée, ñoom fi leen nekk.
Tey ñoom amuñ fu ñu fanaan. Même loolu sax dañu obligé daaneel ay matelas. Gendarme yi taxaw diñ ne génn leen ci di daaneel ay bâtiment suñu kanam. Mais lii lan la donc? Lii ban banditisme? Lii ban réew? Mais lii moom duñu bàyyi ma continuer. Nañu xam ne fii moom suñu bakkan lañ ci jaay, suñu alal, suñu lépp nañ ko jaay ba récupérer waat suñu alal. Te lu mu leen jaral jaral lañu ko. Te bu ñu attewul muy suba wala gannaaw suba wala gannaaw waat suba, ay bakkan nañ fi tuur, parce que ñu duñu bàyyi bu yeboo machine yi ramassé ñun ñëpp. Mais nu ñuy def suñu gerte yi ak suñu supame, duñu nangu ni di bàyyi loolu tamit muy kon duñu ko def, parce que lii mooy toroxal doomu aadama. Pendant 3 mois, 4 mois nga dem ci ay banque ñu jox la xaalis, nga jaay sa alal, jaay ko, jaay sa oto, jaay sa bien, ñëw investir fii ci tool yi, nga xëy rek ñu ne noo gënal. Du sommation, du conciliation, du lu préfet yëg, du lu sous-préfet yëg, du benn commission bu nekk ci département bu yëg lii. Te guddi ñu ko def ak bëccëg, sous la supervision d'un commandant oo xamante ne buy wax ak yow ak benn humiliation, ñëw sax di wax commandant bi dama man de dama fi am tool lii, di leen ne waxal loolu fa bëgg dégager leen. Mais loolu ban Sénégal la? Pour ñu le mot dégager dootul amat ci homme de loi war ci kanam baadoo la. Ñun loolu lañ jàppoon que lii c'est fini pour de bon.